Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko, soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee, am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.